Loolu la ñuy wax karaayis. Bu njëkk daana dégg baat bu ñuy tudde karaayis, moom nga diw dafa dof ba karaayis, waaye ñuy nañ sax dof ba karaayis ci sëriñ bi rek, te xam ne sëñ bay dëgg. Kenn dama waxoon naa ko fii Cheikh Abdou Samad ñëwee, ki jommi gis jinne ji, yow mi ko tiim muy weqoo ko aka wax ya muy wax aka defi façon, yow mi gisul li ko sadd, yow xamuloo li xew. Kon nun li nu ci sóob moo nu ci wommat, li nu dal nan nu ko bàyyee fu mu lu jëmee bax. Duñ dëpp, duñ bàyyi, duñ dellu ginnaaw, duñ découragé, duñ tàyyi, duñ sonn, gën a foncé rek. Saa yu nu xëyee, képp ku nu ci découragé loo nag, yaa nuy encouragé. Bari na ku toog di wax nuru kuy sànni xel yoon wi, nga jàpp ne dañoo naqari, fekk dañ laa yërëm, te xàmmee woo ne yërëm yërmande jën la yërëm, boo ko xamoon da nga xam ne li ngay wax duggunu, kenn mënuñu ci changé. Ndax loo fi indi lum doon, bis bii ñuy màggal, ñu ne la oto yaa ngi fi fees del, dëkk bi xat lool, am na ñoo xam ne sax mënuñu agsi. Ñu ne mooy giset Serigne Touba ak borom Daarul Muxti bi mu jógee ci géej gi. Lu Sëñ Touba jóge demoon ci géej gi, liggéeyal Rasulullah. Man zanna anni li ghayrillah murtaxilun aw li siwal Mustafa al Muxtaari fi safar. Sëñ bi nag mën na waayam, ku man ku am sa waay it def ko nin def sun waay, tey xaar mu def la ni sun waay di def waayam. Waaye boo góorgóorloo ba am waay it, ba def sa waay na nga def sa waay ni sun waay man la sa waay mënut. Kenn terewul kenn dara. Ñàkk jom nag weesuwul ba fi sa waay dugg ci waaye jàmboor di ca critiquer nuñ ko jàppee, nuñ ko du defee. Ginnaaw am nga sa waay, indi teg rek, ñëw yeew sa gàtt ci daral gi nag, di wër xarum jàmboor naan dañ ko xonteeg dañ koo rëggu te xar mi daa cuxur. Fexeel ba sam xar jar rek te nga génn ci xari jàmboor. Yow banoog Sëñ Tuubaa rek nin ko gëmee, bu dul noonu sa yoon newu ci yow. Ginnaaw gëmoo ko, laaj ñu la ci xalaat. Duñ dëpp de, duñ dàcc de, duñ sonn de, te duñ bàyyi. Léegi la nga di koo xam ne jébbulu wut, du murit, dara intéressé wu mu naan nañ jàppe Sëñ Tuubaa, kenn mënuñu ko tee jàpp, kenn duñu ci conditionné nag. Noonu lu nu dal Sëñ Tuubaa nu ko yóbbe, moo nu war lu jar rokkosu ci moom tey gën a jëm kanam. Léegi kay li doon nun de duñu contrecarré kenn nag la nga am. Saa yoo jëlee sa kok teg nu bàyyee la ko, indi suñ kok. Te buñ dajee ci géew bi ñëpp ku ne indi waayam it, bu ñu waxtaanee tuuti ab digg ñu naan bàyyi leen léeboo yéeg yéen da ngeen di jël sëñ bi teg ko place bi Yàlla ak fekk ñàkk loo wax ndax sa waaye jeexal. Loolu rek la, loolu rek la. Moo tax baaxam gii fu ñu toll di ko wax, jikkoom ji fu ñu toll di ko wax. Comme neex bindal, ku bindal lu toll ni lim bind ci qualité quantité amul, binde ko na mu ko binde, binde ko fa mu ko binde amut. Rakk joo jox dëkk bu toll ci 40 kilomètres mu gor ko. Nii mu def maam Thierno la def Seex Masamba, loolu la def Seex Mandumbe, moom la def keneen, moom la def keneen, ku mën defal. Kon ndaw ñii di door a jóg, bu leen gestu ñii ne ci ginnaaw internet yi di wax. Ku mën da ngay wone, ku man da ngay wone def lu leer. Waaye ci biir murit gi gis naa ñoo xam ne da ngay gis en général ku wax ba noppi ñu croix ko di ko jéem a corriger. Xanaa xamuloo ne booba yow soge na la. Man bala maa kontaan rek ma dóor la missile, soxol yëngu nga wax dara, damay xam ne gagné naa la, yow éliminé naa la. Bu dee bataille la, parce que xam nga ma, xaw ma la, yaa ngi may topp guddi gi doo nelaw ngir di ma corriger. Man maa ngi nelaw, ba ma yeewoo loo waxoon ma teg ca lu gën a diis. Bu ma la ci tegalee ci beneen bu gën a diis, nga nekkati ci sa temps bépp yaa ngi koy def ci man, coono rek la lay jural te du ma bàyyi. Ndax ki la def ni nga mel war ngaa gore. Sëñ Tuubaa kenn du lekk teraangaam di ko bàyyeeki noonu. Ma gis ci moom ci onze ab tëre ko jàpp. Ah, moo tax jat ragg rek laa gis ci mbiram. Xol bee jeex nag, xol bee jeex nag, xol bee jeex. Xunuti yi ngay gis yëpp li ma leen di wax, xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaxniyan an hisaabi sawaabi. Sëñ Tuubaa daa xuuf paa, daa ngoor Yàlla, ngoor yonent bi, ngoor Alxuraan. Fi ne boo tàmmee bul paa, bu benn waay xuufee paa, pënd bi xunutu yi moo yóbbe gaa yi lii ñuy xunu ni di tar. Mais baye ba ngeen xam ne paa bi jeex na, Ahmadu daam daan na dara desu fi. Moo tax buñ bàyyi de, Waaye boo ñu tuddee ñu ñuy bokkaale, baax na. Ginnaaw nun du yow lañ gëm, loolu wax baax na, waaye duñ bàyyi de. Billaahi duñ bàyyi, mënoo leen noo dëpp de. Waaw, danoo gis lu wóor ki nu ci sooba nuy wommat dara dëpp nu. Waaw, yow koo xam ne ci ay ginnaaw écran ngay làqatu di wax, ah, li jënd sa bopp tëla kenn mun ñenn ñi fañ tukki mënuñoo ñibbisi, amuñuy këyit, réew mi amuñu fi lenn lu yegg fu ñu fiy def, seen xol yi jeex ndeysaan. Borom xol bu jeex ak a metti day xonnutu rek. Àjjana jege na, sëñ Modou Kara wax na ko fi barki dem. Àjjana bu sa xol baaxee ëmbaloo kenn safaan, yaa ngi dund àjjana. Bu sa xol bonee yaa ngi sawara rek, ndax ci tàng ngay dëkk ak een bu lu mu sedd sedd da ngay fat. Boo eenee ko mënalul dara, lu mu sedd sedd da ngay fat, ndax da nga koy seetaan naan déggal gànnam yi rek, sa waay déggal ki li muy wax rek, fekk gànna moom booba ma nga cëb jàmmam, jàng na xasaa yi dem, jàng alxuraanam, jàng xasaa yi itam, moo mu mos as kafeem toog.